Alladina amanu in jaakum faasixun bi naba'in fatabayyanu. Te li ëpp ci waa Sénégal moom la ñuy jàng, jumhur moom lay jàng. Te tey boo demee ci tafsiru Tabari, nee nañ li ëpp ci waa Medina moom la ñuy jàng, muy in jaakum faasixun bi naba'in fatabayyanu. Bu leen muy tekki ne bu leen ab kàccoor indilee, dikkalee, indilee ab xibaar, na ngeen ko leerlu. Bu dee fata sabbatu mooy na ngeen ko dëggal. Maanaam fata sabbatu googee mën naa bëri ay prix, ku nekk mën na, maanaam ñoom bëri yi sax mën nañu indi beneen prix bu bokk ak moom, ndax ay riwaaya la, te riwaaya ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñëw. Kon bidaa la, comme ñoom lu ñëw, mais bidaa bu baax la kon, waaye ñoom bidaa yi baax.
Alhamdulillah, la hawla wala quwwata illa billah. Kilifa gi, ba xam danga dul noppi, ba xam danga dul noppi, ndax yow de yaa ngi gën a dugal sa bopp, ndax defoon nga fi benn vidéo di dàq ne fata sabbatu wérul, di dàq ne wérul, ndax danga jàppoon ne kenn fata sabbatu amul, ne fata bayyanu la ñuy wax, donte ne ñaar yépp wér na, waaye danga dàqoon ne la wérul. Tey nag danga ñëwaat waxaat loo xam ne lu gën a doy waar. Mënoon ngaa noppi rek bañ a génnaat, bañaat wax ci mbir mi, mënoon ngaa noppi bañ a waxaat ci mbir mi, waaye tey nag danga gën a dugal sa bopp, ndax soo taxawee wax ne riwaaye yi, soo taxawee ne wax ne riwaaye yi loo xam ne dañ ko sos la, ab biddaa la, sëriñ bi, ragalal Yàlla, ragalal suñu Borom subhaanahu wa taala, ndax lii ngay wax nii xamoo ci dara. Wallahi alazim wal kitaab, lii ngay wax nii dara nga ci xamul. Ragalal Yàlla nga wax ci loo xam ne xam nga ko. Lii ngay wax nii dara nga ci xamul. Riwaaya yi ñëwul gannaaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te nag danaa la indil ay firnde yu leer naññ ne la ci suñu Borom subhaanahu wa taala la bawoo, jaar ci Jibril alayhi salaam, ñëw ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xadis gu wér, xadis goo xam ne kenn du ko werante, mutawaatir la, kenn du ko werante, amul kenn ku mën a jam xadis bi, amul kenn ku mën a dàq xadis bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di firndeel ne jot na ci Jibril alayhi salaam juróom ñaari xeeti jànginu Alquran yoo xam ne bokkul, juróom ñaari façon jàngin yoo xam ne bokkul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko firndeel, juróom ñaari xeeti façon njàngin yoo xam ne bokkul. Léegi nga bëgg a ñëw ne riwaaye ab biddaa la quoi, loo xam ne dañ koo sos ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ragalal Yàlla, xamal looy wax. Xam nga le problème en est que nit ñi dañuy wax ci loo xam ne maîtriser wuñu ko. Des fois nag suñ ci faqasaloo wala ñu def ci erreur boo xam ne dafa flagrant wala loo xam ne nit ñi duñu bàyyi mu jàll. Léegi nag soo leen corriger wala nga leen di jéem a tegaat ci yoon, mais seen ego moo leen di sonal. Lii diine yi lislaam la, rawatina Alquran, du lu ñuy caaxaane. Fata sabbatu dafa doon loo xam ne ci Yàlla la jóge, ni fata bayyanu jógee ci Yàlla, fata sabbatu tamit noonu la jógee ci suñ Borom subhaanahu wa taala, jaar ci Jibril alayhi salaam, mu ñëw ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amul kenn benn mbindeef bu ko fent, amul benn mbindeef bu ko sos, kenn ci mbindeef yi sosu ko. Yàlla ci boppam moom moo ko wax. Ni nga jànge fata bayyanu ni mu amee, fata sabbatu tamit noonu la bawoo ci suñ Borom subhaanahu wa taala. Kon xamal li ngay wax, xamal li ngay wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam moom mooy firndeel ne jot na ci Jibril alayhi salaam juróom ñaari xeeti jàngin yoo xam ne bokkul, benn bu nekk bokkul ak sa morom, te Jibril mu ngi ko jëlee ca suñ Borom subhaanahu wa taala. Ma joxaat la beneen misaal, bëri na ay xadis yoo xam ne mën naa koo indi. Omar ibnul Xattaab moo xam moom nga xam ne kenn ci saawi yi da doon jàng Suratul Furqaan. Ba muy jàng Suratul Furqaan, di ko jàngee ci ay ayat ci riwaaye boo xam ne Omar ibnul Xattaab xamu ko. Omar ibnul Xattaab jàpp ko, daago ak moom, dem ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di wax ak moom ne ko kii mu ngi yàq Alxuraan ji, mu ngi fooye Alxuraan ji, ila axirihi, ila axirihi. Xissa gu gudd la. Yonent bi jàngaloo leen ñoom ñaar ku nekk. Ba ñu jàngee ba noppi, mu ne kii li mu jàng wér na, nii la ko Yàlla, nii la bawoo ci Yàlla ñëw ci Jibril. Kii tamit ni Omar, yow tamit li nga jàng wér na.
Kon nga ñëw naan riwaay ay biddaa la. Sëñ bi, ragalal Yàlla. Xam nga nag, xam nga doomi aadama dafa war a def très attention lu jëm ci lu aju ci wàllum diine yi l'islam, lu aju ci wàllum alquranul karim ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Jarul foowe, ëpp naa foowe, ëpp naa foowe. Kon boog Yàlla na ngi Yàlla defal dégg ak topp. Njëkkoon nga génn ne fata sabbatu wérul, waa amul. Léegi nag sa vidéo boobu noonu nga defoon, xam naa am na du ñàkk ñoo xam ne wax nañoo ak yow, ndax gisoon naa commentaire yi. Xam naa du ñàkk am na ñoo xam ne wax nañoo ak yow après nga dindi vidéo bi, mais mënoon nga bàyyi rek mu jàll, mënoon nga bàyyi rek mu jàll, nga bañaat ci wax. Mais soo ñëwaatee di wax, yaa ngi nii di gën a dugal sa bopp, te looy gën di wax di gën a faqasal, di gën a dugal sa bopp, ndax alxuraan dafa doon loo xam ne dafa doy waar. Di nga gis koo xam ne dana la jox ay information, nga doyloo xam-xamam, génn ci pénc mi wax. Soo génnee ci pénc mi wax, nga gis koo xam ne moo la gën a xam alxuraanul karim 10,000 yoon, teggi li nga wax yépp, te ci xam-xam la koy tegaat. Kon boog ragalal Yàlla. Maa ngi lay dénk ragal Yàlla, di ko dénk sam bopp. Nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.